Ci benn village bu sori woon lool, doon na fa dund ndaw lu gàttoon am xel. Nan ko seetaan te jànge ci.
Ñu yendoog jàmm sama yaay, maa ngi xëy kon.
Na nga fexe nag sa ëppal gi nga yemale ko ci kër gi. Soo demee na nga bàyyi xel bu baax ci li ngay liggéey.
Mère Kumba, noo fanaanoo?
Sooki naa def xaysi nga daal ak jàmm.
Maa ngi lay jot sama nuyoo bi yaay, nuyu na la bu baax.
Waa nii rekk la, heure boo xëyee na nga rondaay ba mu fees. Comme ci bëccëg ba te yaa ngi liggéey, am lii nga lekk ko te nga toog noppalu. Am lii koko la.
Jërëjëf Mère Kumba.
Joxaale ma ko sa yaay.
Dinaa ko jox sama yaay ba ma àggee.
Nanga ko téye ba mu dëgër na.
Soogi ñëw nga, loo yor nii?
Lii ngata la bu la Mère Kumba jox bi may ñëw.
Sëtëtët soogi, lii laa la doon wax ci suba bi ngay xëyi. Buñ la joxatee lu mel nii, laxas ko ci kéet, def ko ci sa mbaxana soo amul foo ko def.
Mère Kumba, noo fanaanoo?
Soogi ñëw nga, maa ngi lay gërëm bu baax ci fonk gi nga fonk sa liggéey. Lii bër la, booy ñibbi nga yutaale ko sa yaay.
Mère Kumba, bu la ci dara metti, dinaa ko jox sama yaay ndax man xale laa ba am xel te sawar. Yaay, tey moom dinga kontaan ci man. Gis nga Mère Kumba bër yu ma joxoon pour ma jox la ko, gis nga fi ma ko def.
Soo tëtëtët soogi, suñ la joxatee bër dangay wut foo ko laxas. Soo ko laxasee ba pare nga def ko ci ndox mu sedd, téye ko ndànk andi ko.
Mère Kumba, noo fanaanoo? Maa ngi lay jot sama nuyoo bi yaay, nuyu na la bu baax.
Na nga def ndànk xaj bi nag, xamal ni nga ko téye ba du sonn ci yoon bi.
Yow kay na sa xel dal, xaj bi kay duma ko sonal, duma ko sonal de. Ah, tey de xam naa sama yaay dana kontaan ndax ni ma ko waxee woon defee naa ko noonu. Xaj bi laxas naa ko ci sagar te sang naa ko ci ndox mu sedd guy.
Waa soogi, lii la nati la nii?
Yaay, lii xaj bu la Mère Kumba waxoon naa ko jox la.
Luy dund koy xanaa buñ la ko joxee nga mën a ut buum yeew ko ci baat bi. Soo ko mënul téye ci sa loxo nga yeew ko ci sa baat, dox ak moom ndànk andi ko. Yow daal xuma kañ ngay nite rek.
Mburu mi yóbbu ko nga joxale ko sa yaay.
Sama yaay waxoon na ma yeew mburu mi. Tey moom xanaa bég nga.
Lii moom maa koy lijjantil sama bopp. Lii moom maa koy lijjantil sama bopp. Dinaa ne coow dem ba ca meer Kumba wax ak moom lu leer. Bu la dee joxati dara mu xaar ba ma ñëw mu jox ma ko. Te nga def ndànk-ndànk nag, dafa am yu ma weer ci bunt bi. Na nga def ndànk de, wax naa la ko nag.
Waxoon na ma bu may génn ma def ndànk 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 ndànk.
Waa soogi, lii la nati la nii?
Ah soogi xale bu ëppal bi, lan ngay dox waxtu wi?
Maam, jaaxle naa lool ak jaaxle nag moo ma fi indi tey, ndax man xale laa bu sawar te nangoo liggéey te mënuma jubóog sama yaay benn yoon.
Ah, lan moo leen di joteele? Lan moo leen di joteele yéen ñaar?
Nee na ma lum ma wax rekk na ma koy defee du bokk ak nam ma ko waxee.
Maa xam li tax foo tollu ngay joteeg moom. Mbaam wéq doom nekkul ne mbaam daa bañ doom. Ndaw lu sawar nga lool te nangoo liggéey, waaye danga néew xel te doo jëf cig teey. Man naa ni sab raxas dafay fuqi bool, sa mbay di jëlli xur akay booyal tool. Ndaw lum sawar sawar te xel ma gàtt, kum man di doon sureewul ak ab gàtt. Buñ la waxee guy ga nga naan daqaar ga, foo dem fudul sa kër ñu nekk daqaar nga. Ndéem bëgg nga jubóog sa yaay dib xaritam, nekkal ku yewwu kuy jëfee akum xelam. Xel koom la kuy jëfe xelam raw ñépp, ku dul jëfe xelam yem ak mbaam kepp.